Ñoo ngi taxaw ak ñaari connaisseur, ñaar ñu xam làmb. Bu ma waxee Modou Anta, wax Wasaare.
Bu seen Lamb TV.
Bu seen Lamb TV. Khadim Anta, Bawol TV. Khadim, nuyu naa la.
Maa lay siyaar, grand Iba Kane.
Modou Anta, nuyu naa la.
Maa lay siyaar le grand.
Mais boo gisee ma boole leen yéen ñaar, da ngeen nekk ay connaisseur lamb, ay xale ngeen, mais loo leen wax si lamb du deñ. Ma bëgg ñu waxtaanee combat Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux le 7 août. Yéen ñaar ay connaisseur ngeen. Arbitre bi sifflé, lan la Balla Gaye 2 war a def?
Waaw, combat bu neex la.
Waaw.
Ñoom ñaar bëri woon 31 mai 2018.
Waaw.
Mu nekk combat ko dañoo xeex.
Waaw.
Bëre joxe ba amateur yi kontaan.
Dëgg la.
Stade bi feesoon dell.
Waaw.
Léegi nag leeru toon Gaston daan ne combat leeral la fii la set.
Waaw.
Mu nekk combat boo xam ne kenn la ci defee arrangé wul.
Dëgg la.
Balla Gaye ci defet la jógee ba Bombardier fii la woon.
Waaw.
Gris Bordeaux depuis 2018 ba léegi gis ñu ko bëreewul.
Waaw.
Mu war a signé grand retour.
Waaw.
Nekk troisième tigre de Fass.
Waaw.
Kon moom defet interdit.
Défaite.
Ki muy dajal tamit.
Waaw.
Nekk na roi des arènes.
Waaw.
Ci Yékini la ko jëlee woon. Bëgg a jëlaat place am.
Waaw.
Daal di signé quatre combats.
Waaw.
Premier bi da koo ñàkk.
Waaw.
Deuxième bi nag mi ngi nii. Boo ko déggee Gris Bordeaux. Kon defet waru ko. Combat la boo xamante ni gëm naa ne du match nul daal.
Du match nul.
Waaw, bu dee bëri nag, Balla Gaye moo dàq bëri nag.
Balla Gaye moo dàq bëre.
Waaw, bu dee cadre bagarre moom.
Waaw.
Gris Bordeaux la.
Modou Anta, d'accord nga si li sa waay wax?
Waaw, lamb la, lamb la, Alaaji Iba.
Waaw.
Parce que combat la boo xam ne diis na ci Balla Gaye, mais diis na ci Gris Bordeaux.
Waaw.
Parce que lu tax mu diis ci Gris Bordeaux?
Waaw.
Gris Bordeaux, boo xoolee 2011 ba instant 2022 bi, ay benn victoire la ci am wala ñaar.
Waaw. Waaw. Waaw.
Parce que 2011 bi la bëre woon ak Eumeu Sène.
Waaw.
Eumeu Sène jël revanche am.
Waaw.
Yaakaar naa diggante bi Tyson la ci daanaan ak Baye Mandione.
Ak Baye Mandione. Waaw.
Depuis boobu ba léegi nag bëreewul. Parce que moom ak Balla Gaye, Luc Nicolaï moo ko tëggoon.
Waaw.
30 31 mars 2018. Mu nekk combat boo xam ne la fa amoon mënta amaat ci combat bi.
Dëgg la.
Nekk na combat boo xam ne lañ joxe woon, mënuñu koo joxewaat.
Waaw. Waaw.
Parce que dafa am lu xew ci diggante bi.
Mooy lan?
Parce que Gris 2018 la gëj a bëre. Te bu fekkee ne xam nga sportif dëgg, xam ne Gris combat bi liggéey na ci.
Waaw.
Mais am na lu des. Parce que Gris Bordeaux liggéey na, dañ na coono bu métti. Mais ba tey ni ma ko gisee dafa diis.
Waaw.
7 août nag yaakaar naa ne ñëwagul. Balla Gaye 2 nag daa tàmmoon voyagé.
Waaw.
Combat bi tamit voyagé wu ci.
Waaw.
Xëy na loolu moom ak staffam ñoo xam li tax ñu dugg ci.
Dëgg la.
Mais de toute façon combat la boo xamante ne ba arbitre bi sifflé, dañuy xeex, dañuy bëre, mënta ñàkk.
Waaw. Waaw. Dañuy xeex.
Dañuy bëre, du yàgg nag.
Du yàgg.
Non, non, mënul yàgg. La amoon 2018 mënta amaat.
Mënta amaat.
Parce que âge dox na ci diggante bi.
Waaw.
Te aussi tamit am na yeneen yoo xamante ne nii war na leen ñoom ñaar. Te combat ci ñoom ñaar ñëpp la diis. Parce que Balla Gaye, olof yi benn xub yar bu njëkk ba day dal.
Waaw.
Premier janvier la ñëwoon fii moom Bombardier.
Waaw.
Bomb daan ko.
Waaw.
Mu war a ñëwaat le 7 août.
Waaw.
Eumeu Sène dese ko.
Waaw.
Boy Niang dese ko.
Waaw.
Kon yaakaar naa ne Gris Bordeaux daan ko ak ku ko rey la war a yemal. Gris nag yaakaar naa ne grand perdant bi moom la.
Waaw.
Parce que 2018 ba tey bëriwul.
Waaw.
Te benn avance la yor.
Waaw.
Lekk na xaalis ba bu yàgg.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne fi mu ne nii lu mu ko jàppale, wala ay billet boppam ci lay génne joxe li nga xam ne mooy combat.
Waaw.
Balla Gaye nag dafa am problème ci pied droit.
Waaw.
Boo ko tegalee pied droit, combat bi yaakaar naa ne mën naa xaw a métti ci moom.
Waaw.
Parce que boo xoolee li koy rey ci Eumeu Sène mooy pied droit.
Waaw.
Nga gis diggante ak Bombardier aussi tamit, donte Bombardier noonu lay bëree, mais mënu cee am victoire. Lu ci mën di am, di nga gis xeex, di nga gis.
Dëgg la. Combat bi si kan la gën a xeex bi, kan la gën a arrangé?
Xeex bi Gris laa war a arrangé.
Ah.
Gris Bordeaux, xam nga combat bu njëkk ba dañ ne bu xeexee Balla, Gris Bordeaux duma ko.
Waaw. Waaw.
Buñ bëree Balla daan ko. Pourtant bëree nañ ba temps bi jeex.
Ah, mais sa doomu ndey nee na bëre bi Balla Gaye la, Balla Gaye dàq bëre, loolu d'accord nga?
Non, c'est que xeeti bëre yi dafa bokk.
Waaw.
Gris Bordeaux mën na bëre.
Waaw.
Mais xeeti bëre yi muy bëre ak Balla Gaye dafa bokk.
Waaw.
Balla Gaye lu xeetoog jàpp ngem.
Waaw.
Kum ci bëreel ku nekk moo la ci man.
Dëgg la.
Mais Gris Bordeaux am na songale moo xamante ne nii.
Waaw.
Am na taf boo xamante ne nii.
Waaw.
Mën na cee daan ku dul Balla Gaye. Mais d'accord, parce que boo dee xool li mu wane ci làmb.
Waaw.
Jël yu spectaculaire yi li ci Balla def, Gris defu ko ci. Mais xeex bi arrangé na Gris.
Waaw.
Bu ma doon mooma damay xeex, du ma daw, du ma daw li nga xam ne mooy xeex.
Dëgg la.
Parce que bu dëggalee xeex bi mën naa am lu bëri.
Xaadim, combat bi dina gaaw?
Non, combat bi mënul gaaw de.
Mënul gaaw.
Non, foog ñu calcul ñoom ñaar.
Waaw.
Ndax kenn ku ne daa am si loo jógee te bu ko ci delluwaat.
Waaw.
Ndax ay mbër yu mag lan, daa am lu topp seen ginnaaw lu bari.
Waaw.
Kenn ku ne fa nga nekk yow yaa ko jiite.
Waaw.
Gris Bordeaux moo jiite Fass. Balla Gaye moo jiite école Balla Gaye. Kon combat bi mënul gaaw de, day yàgg de.
Day yàgg.
Non, combat bu yàgg la.
D'accord, d'accord nga loolu?
Non, d'accord ma, d'accord ma.
Ah, lu tax d'accord?
Ñoom ñaar lañ joxe woon 2018 mënuñu koo joxewaat.
Ah.
Mais Khadim, sa waay nee na combat bi day du d'accord lu nga wax.
Iba Kane, combat bi du gaaw, day yàgg. Bindal denc la set soreetul. Combat bu yàgg lay doon, combat calcul la.
Eh, la set soreetul.
Waaw.
2018 la Gris gëj a bëre.
Waaw.
Balla Gaye 1er janvier 2022 bi la gëj a bëre.
Ah.
Mais âge dafa dox ci diggante bi.
Ah.
Balla du xale, Gris du xale.
Ah.
Lan console bu njëkk.
Ah.
Buñ ko concentré di nga gis ko sukk fii.
Khadim, kii nee na Balla daa am problème ak pied droit, d'accord nga si loolu?
Waaw, wax na dëgg.
Wax na dëgg.
Waaw, wax na dëgg.
Ah.
Balla Gaye ku koy ne pied droit day bëre bi.
Waaw.
Pour mu gaaw du gaaw, day yàgg.
Waaw.
Ndax moom pied gauche la.
Waaw.
Te Gris Bordeaux yaakaar naa pied droit moom lay jiital.
Moom lay jiital.
Combat yoo gis mu bëri yëpp moom lay jiital.
Ah.
Moo tax ma ne combat mënul gaaw, day yàgg.
Day yàgg.
Te li ma la wax nii, la set soreetul.
Ah.
Ñaari mbër yu calcul la.
Ah.
Ñaari mbër yoo xamante ni
Ah.
xeex ba force lay am, force mu am xeex.
Ah.
Mun ñoo ñëw rek jàppante bëre, mënul nekk. Te Balla Gaye li avantage mooy bëri na fii 1er janvier, miin na fii. Gris Bordeaux nag mosu fee bëre, te fii day weer mbër, ndax suuf si moo tax suuf importe la, suuf daa diis, loo ci sotti ci ndox mun la doyulu ma. Mbër yu mag yi nag ñu bari moom bu ñu ko tàmmul nag pour ñu bëre ji day métti ñoom. Bindal denc.
Moo daan d'accord nga sa waay lu mu wax?
Xanaa kenn daw.
Waaw.
Kenn du daw.
Balla daw wala Gris daw.
Waaw.
Mais bu taxawee dëgg seen bopp.
Waaw.
Bala ñoo mi-temps kenn ki wëlbit gànn am ci.
Ah.
Combat bi bokk na bu njëkk ba.
Mun na am nul, yéen ñaar combat bi mun na am nul.
Non, yaakaaruma ko de, yaakaaruma ko de. Bu nee amateur jëppi leen.
Mais Balla nee na moom mbër bu bëriwul dootul bëre.
Mbër mu bëriwul.
Du bëre, du jaay combat am.
Loolu waxu mbër la rek.
Waru ko.
Waru ko.
Waru ko de, bërekat la.
Balla Gaye waru ko parce que ba mu duggee ci làmb yow fi la la fekk.
Waaw.
Li mu bëre lépp xam nga ko.
Aha.
Nekk na mbër boo xamante ne nii combat mënul nii moom ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Seen combat boobu nii la, mais dàq na combat wala gànn. Parce que loolu dañ am ci combat bi yàgg.
Waaw.
Xeex bëre, mais combat bi bala ñoo mi-temps mu jeex.
Waaw.
Bala ñoo mi-temps mu jeex.
Balaa moom daa mu jeex.
Waaw.
Seen favori kan la yéen ñaar pour terminer, favori bi?
Balla.
Balla. Khadim?
Gris Bordeaux mooy sama favori.
Mooy sa favori.
Waaw.
Ah.
Gris Bordeaux mooy sama favori.
Mooy sa favori.
Ndax li ma gisee nii combat bi.
Ah.
Pour man Gris Bordeaux moo gën a pare ci li ma gis.
Khadim, d'accord nga? D'accord nga?
D'accord ma, ñoom ñaar ñëpp gis naa leen. Gis naa Gris, gis naa Balla.
Waaw.
Mais Balla dafa wàññeeku, athlète la ci man.
Waaw.
Dafa wàññeeku.
Waaw.
Gris nag entraînement la.
Waaw.
Parce que boo ko gisee kanam mi ngi commencé déjà ñuul kukk.
Waaw.
Yaakaar naa ne sportif mënuñoo naxante.
Waaw.
Képp ku xam entraînement, boo xoolee athlète bi nga xam taxaw na wala taxaw. Mais aussi tamit Balla taxaw na, Gris taxaw na. Mais ñoom ñaar mënuñoo bëree 30 minutes. Pour ku bëree kenn daanu. Waaw.
Waaw, du àgg 30 minutes. Gris Bordeaux mooy favori li ma gis man. Balla Gaye gis naa ko, boo gëjee gis ak yàggul.
Waaw.
3 jours gis naa ko.
Waaw.
Gris Bordeaux gën naa ko gis.
Waaw.
Ada Fass bi mu bëri qualifié laa gisoon fii.
Waaw.
Mais li ma gis.
Waaw.
Gris Bordeaux moo gën a pare.
Gris Bordeaux moo gën a pare.
Ci li ma gis man, waaw.
Ah, Modou Anta, sa waay nee na Gris Bordeaux gën a pare de.
Waaw, Gris ci li mu wax.
Waaw.
Ci li mu wax.
Waaw.
Mais Balla Gaye dafa am lu ko war.
Waaw.
Xam nga ñun ku ci daan ku nekk duñu may 100 francs.
Déedéet.
Mais Balla am na seen da koy xaar.
Waaw.
Boy Niang xaar bu jógee ci Bombardier, bu ko Gris daanee day manqué de concentration. Bu ko Gris daanee, Boy Niang mën na koo daan sax te du ko mën.
Ah.
Eumeu Sène mën na koo daan te du ko mën.
Dëgg la.
Parce que boobaa jafe-jafe day ñëw.
Aha.
Waaye de toute façon combat la boo xamante ne Gaston Production ñu ngi koy félicité bu baax.
Waaw. Mais Balla Gaye di bëre gisuñu si Baboy. Balla Gaye di bëre gisuñu si Baboy, loolu nan ngeen ko jàngatee?
Ana Baboy?
Loolu laa leen di laaj.
Ah, ndax Balla Gaye combat bi moo ko Bombardier.
Waaw.
Bu ko yeewatul.
Aha.
Mënutul yeewat ci àdduna.
Waaw.
Ndax dañ cee gis, dañoo gis cumikaay boo xam ne dafa désordre.
Waaw.
Jaxasoo.
Waaw.
Ku ne fu neex waay jaar.
Waaw.
Ñi nekkul mbër ak ñi nekk mbër. Yaakaar naa sax li ko yàqal ci loolu ci la bokk. Te moom mbër mu mag la, war na xool bu baax ñu muy àndal. Baboy nag expert la ci làmb, champion la, bëri na ba bëri roi des arènes, daan na def na lu ci làmb. Te combat yi ma gis Gris Bordeaux bu mu bëri Balla Gaye amitié, gisoon naa Baboy. Te combat bi ah, su ma gisul Baboy sama xel dina ñaaw de.
Modou Anta.
Waaw, li koy manqué day bëri.
Waaw.
Parce que yaakaar naa ne Père Balla nekkul.
Waaw.
Papa Double Less nekkul.
Waaw.
Balla Gaye aussi tamit comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Mais moom tamit professionnel la.
Waaw.
Te yàgg na ci làmb. C'est que li problème bi mooy Balla dafa mën a xeex ak mbër mu mën a xeex. Mbër yi mën a xeex Sénégal yëpp amul ku ci duma Balla Gaye.
Dëgg la.
Ku mënta xeex rek moo koy duma.
Waaw.
Gris nag combat bi lecture de combat moo ko ci génn. Il faut que mu indiqué Balla Gaye, xool ko ba bu Balla tëbee mu mën koo gis. Parce que seen combat bu njëkk ba Balla Gaye duma na ko, mais def na ay erreur yoo xamante ne Gris Bordeaux waroon na koo mën a dóor mu daal. Kon yaakaar naa ne Gris bu ci tiré ay leçon mën naa am dara ci xeex.
Dernière question, Tapha Gueye tamit gisuñu ko si Gris Bordeaux. Yéen ñaar loolu lan ngeen si wax?
Waaw, loolu tamit man jaaxal na ma.
Aha.
Tapha Gueye encore mooy di woon Gris Bordeaux ba mu bëre Balla Gaye.
Waaw.
Tapha Gueye ku ko xam xam ko Gris Bordeaux.
Waaw.
Yaakaar naa Gris Bordeaux bu njëkk ba, Tapha Gueye moo ko yóbbuwoon këram regroupement. Loolu tamit dinañ jaaxal ñun. Ñu war a ànd nan ànd, ñu war a ànd fu ñu ànd.
Dëgg la.
Tapha Gueye bu ànd ak Gris Bordeaux dañoo war a ànd. Ndax mu ne Fass ne Tapha Gueye, ne Mbaye Gueye, ne Gris Bordeaux, ne Lac Rose, Maodo, ñoo war a ànd nan ànd. Baboy ak Balla Gaye bu ñu waree ñoo war a ànd nan ànd. Te bàyyi li ñuy déglu. Tapha Gueye na ñëw jàppale rakam Gris Bordeaux. Bu ko defee def na li ko war, bu ko deful deful li ko war.
Modou Anta, dernière question.
Ragal péete day xañ wërsëg. Ragal péete. Moustapha Gueye, yaakaar naa ne kilifa Gris Bordeaux la. Moom suñu père la, ñu ngi koy saluer de passage. Moom combat bi wut a xaar sax Gris di ko woo. Bu dee jotam may na ko, wiiram may na ko, na ñëw jàppale Gris Bordeaux. Parce que loo xamante ne bu amul ñaaw, bu amee day rafet. Kon yaakaar naa ne dafa war a am na ñëw jàppale Gris Bordeaux, poussé ko vers la victoire.
Jërëjëf Khadim.
Jaajëf.
Dina jox rendez-vous le 6 novembre. Fii nii.
6 novembre.
Siteu Papa Sow. Bis bu mag ba. Mansour Ba moo ko tëgg. Di sunu xarit. Di koy sant di ko gërëm.
Kan ak kan?
Siteu Papa Sow.
Ah, Siteu Papa le 6 novembre, waaw, dëgg la.
Mansour Ba dana ko jàppale, lamb da koo soxla.
Dëgg la.
Ndax moo tëgg lamb ba mu jeex. Mu dolli mbër yi doon bëre. Kenn ku ne mu doon la lu am solo. Teral ñëpp ñu nekkoon ci lamb.
Dëgg la.
Kon kooku sagu lamb la. Dañ ko ñaanal mu ñëw réussite total. Sunu xarit la. Di ko ñaanal mu ñëwaat ci lamb ji. Macha Allah, comme Sokh Franc na mu defoon rek.
D'accord.
Melaat ni ñu ngi lay sant di la gërëm, yow sunu grand nga.
Khadim ndeysaan.
Yow lu yàgg dëgg la.
Ak xam lamb.
Yow sunu lamb da ngaa ñëw rek defar.
Dëgg la.
Yàqoo dara. Ñu la ñaan nga dem ba am sa télé bopp. Yàlla mën na ko, Yàlla ko defal.
Amiin, jërëjëf.
Yow ku baax nga.
Jërëjëf Khadim.
Kontaan nañ ci yow.
Merci.